Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala ddaalin. Allahu alladi xalaqa sab'a samaawatin wa min al ardi mislahunna. Yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Allahumma aqsim lana min xashyatik ma ta'ulu bihi baynana wa bayna ma'aasik, wa min taacatika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tahawwanu bihi alayna masaa'ib ad-dunya. Allahumma matta'na bi asmaa'ina wa absaarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waarisa minna, waj'al zahrana ala man zalamana, wansur ala man aadana, wala taj'al musibatana fi diinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammana mablaga ilmina, wala tusallat alayna man la yarhamuna. Mbokki groupe Daara Alimul Xabiir, ñu ngi leen di ziyaar waat wér, di leen jox seen wàcci waaye te di leen tuubalaat bu baax ci gëja teew bi. Waaye comme niñ leen ko waxee woon rek, secret boo xamante ne si andi nañ ko, day doon secret bu wér lay doon. Waaw, day doon xawaatim bu jub lay doon, boo xamante ni du doon xawaatim bu dem. Waaw, di leen wattandikuloo TikTok beeg YouTube bi, xawaatim yi nga xamante ne si bëri nañu koy jàngale. Waaw, pour di leen wax ngeen def ci sa très attention. Waaw, nit ki donte bu xamul xaatim xawaatim itam war naa mën a xam chiffre. Boo ko defee xawaatim bu mu am bala ma koy utiliser, bu ko defee mu calculer ko ba pare mu wàccee ko. Su ginnaaw bu ko calculer, boo gisee ne yëpp a tolloo rek, mën naa jàpp ne xawaatim bi dégg nga moom xawaatim bi dëmmuwut. Waaw, lenn kay lay nattable muy secret bi, secret bi wér la wala wérut. Waaye loolu moom su fekkee ne ko am ci jëngul lasraar mën na ko bañ a xam. Waaye soo jëngul lasraar itam xawaatim bu damm ak bu dëmmul moom ku mu mënti doon war nga kaa mën a xam. Waaw, da nga koy wàccee nga calculer ko. Waaw, ginnaaw bu Yàlla dogalee itam, comme ni leen ko waxee woon rek, lépp loo xam ne si mën nañ koo génnee rek, dañ koy génnee ñu partage ko ak yéen. Su ko defee ñi baaxee leen ko, te ñun séentuwuñ ci lenn lu dul fay borom subhaanahu wa taala. Waaw, lii nag benn secret jaaro lay doon, benn secret jaaro. Waaw, jaaro baaraam, jaaro xaqiiqa. Bu la neexee na doon kees, bu la neexee na doon xaqiiqa, yaay choix. Bii nag ginnaaw bu Yàlla dogalee nga bind ko kam xawaatim bi comme ni ma ko bindee nii, incha Allah rabbi, nga jël sa tur ak sa tur yaay nga dugal ko ci bayti xaal bi. Moom lañuy wax bayti xutbu. Waaw, moom lañuy wax bayti xutbu, moo nekk ci digg bi ci kaas ba nga xam ci binduma ci dara. Ginnaaw boo ko bindee ba pare nga dugal ci, fekkee ne mën ngaa bind aajo, nga bind ci sa aajo. Bu la neexee nga bind allahumma aftah li fatahan mubinan fii kulli waqtin wa hiinin, boo xam ci boo ko arrêté day jàpp 1945 di jàpp astaghfirullah. Waaw, waaye tey loolu taxuñoo jug. Waaw, su fekkee ne di génne ay kii taxuñoo jug, waaye bu la neexee nga bind ci allahumma aftah li fatahan mubinan fii kulli waqtin wa hiinin, allahumma ya borom bi aftah, Yàlla na nga ubbi lii ñeel ma fatahan ak ubbi mubinan gu leer, fii kulli waqtin ci bépp waxtu, wa hiinin ak waxtu bu mënti doon rek. Kon da ngay gis ne ñaan googu ñaan gu matale la. Allahumma aftah li fatahan mubinan fii kulli waqtin wa hiinin. Yàlla moom dangay ñaan mu ubbi la, bu la lay ubbi la lay ubbi ci wërsëg, ubbi la ci xam-xam, ubbi la lépp ci àdduna. Moo tax man su fekkoon na maa yéen ñaan googu laa ci dugal. Su fekkoon na maa yéen allahumma aftah li fatahan mubinan fii kulli waqtin wa hiinin laa ci dugal. Waaw, ku nekk nag bu la neexee mën ngaa am sa ñaan. Bu la neexee nga bind allahumma rabbi habli maalan jasilan bi haqqi nabiyyika al mustafa wa rasulika al murtada. Waaw, yaay choix daal, yaay xool ñaan gi nga ciy dugal. Soo ko mënta bind ci arab, Yàlla moom dégg na làkk yépp. Bu la neexee nga bind ko ci olof. Ginnaaw boo lotee ci yépp nag, bu la neexee nga dugal ci sa tur rek ak sa tur yaay. Waaw, nga dugal sa tur ak sa tur yaay. Su ko defee li ngay day am werd nag, werd bi mooy tur ma def ci kaw muy amulaxa lamahudu. Amulaxa lamahudu nag boo ko déggee xamoo ko, mooy allahu muhammad, mooy jàpp 158, mooy allahu muhammad. Moom la suñu mag ñi tëggee ko amulaxa lamahudu. Waaw, mooy allahu muhammad. Su la neexee itam nga wird amulaxa lamahudu, su la neexee itam ngay wird allahu muhammad. Li ngay wird nag.
Comme ça ginnaaw boo bindee xawaatim bi ba def si comme noonu ma la wax, nga def ko Jaara, nga topp ko heure boo jullee julli farata ba pare, da ngay werd amula xala mahdu 158. Su la neexee itam nga def ko allahu Muhammad, ndax ñaar yëpp benn lan rek. Amula xala mahdu mooy allahu Muhammad rek, moom leen rappelante noonu. Nga werd heure boo jullee, nga werd amula xala mahdu 158, nga werd ko 158. Waaye nag lim bi gën mooy lim bu mag bi, muy 7777. Ku ko man di ko liggéey itam chaque guddi, chaque guddi nga werd ko 7777 itam, ku ko man moo gën moom. Boobu moom moo gën, boobu moom aw mucc sax ak nattable moom, boobu moom yaqin laa ci am. Waaw, ku ko mën a boole nag moo gën. Ku munta boole nag, nga jël benn bi rek, muy 158 bi ngay wérd far ginnaaw julli waxtu, ginnaaw ba'da salaat farida. Waaw, comme ça julli boo julli rek, muy si julli farata yi rek, nga wérd ko amula xala mahdu 158. Su la neexee itam ginnaaw yooyu itam, ginnaaw boo jullee suba nga wérd ko 158, tisbaar nga wérd ko 158, takusaan nga wérd ko 158, timis nga wérd ko 158, géewe nga wérd ko 158. Ginnaaw boo jullee gee ba pare, boo wérd ko 158 ba pare, su la neexee itam si guddi gi nga wérd waat ko 7777 amula xala mahdu. Waaw, bii moom secret bu doy waar la. Incha allahu rabbi may nañ leen ko, baax nañ leen ko si daraja alquran. Kon wasalaam ala man tabal huda.